Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Lii mooy téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke ñu tudd Miftaaxul Xuyoob fi jawaabi xilina Omar Jóob. Sëriñ Alxaaji Mbàkke mu Sëriñ Mustapha Xafsa moo ko taalif. Yal na sunu boroom yokk ay ngërëmam, gën koo jëf muy Xaadimul Xadim bi jaahi Ahmadul Xadim xaada lahu laahu maxtaara lahu. Muy téere bopp sëñ bu mag bi moo ko defoon di ci tontu ku naa sëñ Omar Jóob. Sëñ mag bi nag da koo taalifoon ci làmmiñu arab. Sëñ Alxaaji Mbàkke nag moo ko andiwaat ci làmmiñu olof ngir bëgg ñépp jariñu ci, ndax téere bi ak néewam ak ñi nga xamee ni dégguñu làmmiñu arab woowu. Téere bi nag fii la tàmbale muy ahonse billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, wa sallallahu taala wa sallama ala alhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ila yawmi ddin. Maa ngi sant Yàlla te koy gërëm ci xéewal yi may sotti waxtu wu ne, te koy ñaan moom mi dul jeexal dara mu dolli yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ay xéewal, moo ki ñoñam ak i saabaam ak jëwrinam Ahmadul Xadim. Ginnaaw loolu maa ngi xam ne ni li ma tax a jug tey mooy fas yéene andi téereb Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu bi tudd Miftaaxul Xuyóob fi jawaabi xillina Omar Jóob ci waxi wolof. Li ko waral nag mooy dama gis ñu bari amuñu téere bi ngirum néewam, ñenn ñi xamuñu ko ngir xarab bi mu doon. Tem doon téere bu am solo lool boo xam ni jaadu na ci murit bu ne mu xam ni ci nekk. Sëriñ Omar Jóob nag moo ci doon laaj sëriñ bi li war boroom kër ci soxnaam, ak meloo ko faatu nekk ci bàmmeelam, ak melow jéggi siraat. Waaye sëriñ bi andi na lu bari ci biir lu bokkul ak loolu Sëriñ Omar doon laaj, loo xam ni ci laaj la aju. Man nag maa ngi jéggalu bépp murit ci lii may bëgg a def, ndax soppi ay wax ci waneen waxeen daa jafe lool, daanaka mëneesu koo def mu mel nam war a mel népp. Maa ngi ñaan sunu boroom mu def ko lu jub te sell ngir jëmmam, te defal ñu ci lu kawe sunu njot ci àdduna ak ci àllaaxira. Téere bi nag fii la ko sëñ bi tàmbale woon, dani mubaarakul ibtidaa'i maymuunul intaa'i, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi lasi wajaba an na'budahu wa naxaafuhu fi kulli xaal, thumma salaatu wa salaamu ala man ittibaahu xayri sunnatihi dalal, wa ala alihi wa sahbihi wa saairi man xafaahum ila yawmi su'al. Yow murit bi, danga may laaj ma leeral la li yoon digle ci diggante boroom kër ak i soxnaam, ma leeralal meloo ko faatu nekk ci bàmmeelam ak melow jéggi siraat. Ma lay tontu nii tey dimbali ko ci sunu boroom, ndax mooy jubal ku ko neex. Li war boroom kër ci soxnaam, Abdullahi Ibnu Mas'ud wax na ci Ar-Rawdul Yaani ni war na ci boroom kër bu ne muy xamal soxnaam mbiri diineem, lu mel ni faratay jàpp ak i sunnaam ak i ngëneelam ak yi koy waral, ak lu mel ni sangu ak i farataam ak i sunnaam ak i ngëneelam ak yi koy waral, ak lu mel ni tiim ak yi taxa tiim, mel ni tawat ak ragal dolliku tawat, yooyu nga xam ni téere yi leeral nañ ko lool, ak lu mel ni atti mbërëg ak wasin ak lu ci ne li muy tere, ak lu mel ni julli ak i farataam ak i sunnaam ak i ngëneelam ak yi koy yàq, koorit noonu. Mu ko ci xamal li mu war a xam ci àtte, ginnaaw bu mu wéralee ab pas-pasam ci Yàlla ba noppi, xamal ko ni mu war a gëme Yàlla te koy xub ci mbugalum Yàlla, di ko xemam leen tuyaaba ji Yàlla di fay ñi ko topp bu ëllëgee, ndax mu koy bàyyi xel. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na: wa rajulu raain fi ahlihi wa huwa mas'ulun an raiyatihi. Góor gu ne ab sàmm la ci ñoñam, te danañ ko laaj lam doon sàmm, ndax yooyu yépp ni mu waree góor la ware jigéen. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na: annisaau shaqaiqu rijaal, góor ak jigéen ñoo yem ci ndigali Yàlla yi ak tere yi. Moo tax ku xamalul soxnaam lim war a xam, faawu ñu laaj ko ko bu ëllëgee. Nee nañu ëllëg ki njëkk a jàpp ci nit mooy ñoñam. Dañ ko yóbbu ba fa kanamu sunu boroom ni ko mi ngi nii, jëlee ñu sunu xàq ci moom. Daawul xamal ñu dara, dañ daa jox lu xaraam rekk ñuy lekk te xamuñ ci dara. Sunu boroom daa di leen jëlal seen xàq ci moom. Nee nañu ki gën a tar mbugal ëllëg mooy ku ñoñam xamul dara. Abu Abdullahi ibnul Aaj boroom ma daxal nee na yelli na ci boroom kër bu xam dara muy nemmiku waa këram, di fexe ba yi ñu war a xam ñu koy xam. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na: kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an raxiyati. Kenn ku ne ab sàmm la te danañ ko laaj lam doon sàmm. Kon war na boroom kër muy gaaw di xamal ñoñam seeni warteef, tey seet yi gën a farata mu koy njëkke, di leen xamal lan mooy imaan ak islaam ak ihsaan. Buñ ko xamee mu leen koy fàttalee ko gën a leeral, di leen xamal jàpp ak sangu farata ak seeni melo ak tiim ak lu mel ni julli ak seeni farata ak seeni sunna ak seeni ngëneel. Su ko defee muy jiital yi gën a farataw. Bokk na ci li gën a farataw nag am njàng. Am njàng nag ñetti xaaj la. Am na ci loo xam ni farata la te mooy jàng faatiha ci julli, njàng mu set, xaraf yépp ñëw ak maska yi ak shadda yi, ndax ku ko xereñewul sa julli du baax lu dul bu dangay roy ci keneen. Am na ci loo xam ni sunna la te mooy jàng saar wi ngay teg ci faatiha. Am na ci loo xam ni ngëneel la te mooy jàng lu bokkul ak loolu ci Alxuraan. Kon war na boroom kër muy jàngal ay jaamam julli ak li ñuy jàng ci julli ak lépp loo xam ni danañ ko aajowoo ci seen mbiri diine, nim ko ware ci ay doomam ak i soxnaam, ndax ñoom ñépp ak njabootam lañu. Ku mënta jàng ci ñoom ngir làmmiñ wu tax mu digal ko muy wax subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbaru wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ci bépp bërëb bu mu waroon a jànge, nim ñëwee ci hadiisu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Fi mu ne léegi daa bari ba am na ñuy wax ni jaam ñi jëriñoo xamal yu mel noonu. Am na ñuy wax ni jullit jaam ak kooram ak mboolem jëfam yu baax ab sangam moo ko moom, duñ am dara ñoom. Waaye lu mu nii ab jullit du ko wax, fas ko ci sa xol sax ak weddi Yàlla la, di ko wax te fasoo ko ak réer la. War na boroom kër ba tey lépp lu aju ci mbërëg ak wasin mu koy xamal ay soxnaam bu baax, di leen xamal ni dereti mbërëg bu dee ñëw mën naa ñuul, mën naa xong, mën naa mboq, mën naa mel ni lu doomu taal, mën naa mel ni lu xaw a ñuul xaw a xong. Bu demee bay jeex itam am na ndox muy génn mu mel ni puritum ciment bu ñuul. Loolu mooy tegtal bi wér ci ni deret ji jeex na moo fendik pay mi. War na ko itam mu leen di xamal gën gaa bari mbërëg ak gën gaa néewam, ak buñ laa boon te li des ci jant bi so mat juróomi rakka ba benn nu ñuy def, dañuy julli wala déet, wala ñu gisug laab te laataa jant bi di so ñu mën fee julli benn rakka wala lu ko ëpp, ak buñ gisoon mbërëg ci waxtu yooyu ma wax. Di leen xamal itam yi mbërëg di tere ak wasin, xamal leen ni yooyu 15 la yoo xam ni am na ci yoo xam ni boroom xam-xam yi yépp ci maase, am na ci yoo xam ni ak wuute am na ci. 15 yooyu nag mooy yëkkati am toj ci mbërëg mi. Bokk na ca julli ak waram, bokk na ca koor waaye dana ko fay bu laabee, bokk na ca laalub kaamil, bokk na ci dugg jàkka, bokk na ca ixtikaaf, bokk na ca wër kaaba ga, bokk na ca pase, bokk na ca booloo ci pay. Su ko defee juróom yii may bëgg a indi nag ak wuute am na ci.
Ba ci njëkk mooy bànneexu ci moom li tàmbulee ci bëti wóomam ba ci jumbux ci lu dul pay mi, ak booloog moom ginnaaw boo laabee, ak booloog moom ginnaaw bu laabee te sangoogul. Waaye li gën a siiw ci ñaar yi mooy ak tere, ak yëkkati am toj ci lu dul mbërëg mi, ak desiiti ndoxam, ak tare Alxuraan. Waaye li gën a siiw ci ñett yi mooy ak dagan. War na itam mu leen di xamal bu deret ji demoon ba weesu aada dog ak bu wéyee nu ñuy def. Xamale itam ni dañoo war a raxas seen pëy ni ko gone gu ndaw war a raxase. Li yenn saay-saay si di wax naan balaa laab day dugal loxoom ci pëyam raxas biir gi, loolu lu xaraam la te biddaa la. War na ko itam yu dul yii ma fi wax tem war leen mu leen koy xamal. Al imaamu Xasaali radiallahu taala anhu wax na ci Ixyaau Ulumi Diin bi muy lim yi war boroom kër ni war na ko mu leen di xamal lu aju ci mbërëg ak attey julli ak liñ war a fay buñ laabee te mooy koor, ak liñ wërta fay te mooy julli, ndax moo leen war fegal sawara ci ni ko sunu boroom diglee xu anfusakum wa ahlikum naara. War na ko mu dugal ci seen bopp pas-pas bu wér ci Yàlla te mooy pas-pasu ahlu sunna, génne ci seen bopp mboolem bidaa yi. Ba tey al imaamu Xasaali radiallahu taala anhu nee na bu fekkee jigéen gi boroom këram mi ngi koy xamal lim ko war a xamal warta génn. Bu fekkee bariwul xam-xam waaye mi ngi laaj di ñëw di ko wax ba tey warta génn. Looloo tax jàng jiitu ci lépp.